Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi. Tey nag dañu seet si ku jar a seet si, dañu seet si ku Sénégal yëpp bëgg. Tey dañu seet si ku Sénégal yëpp doon wër, dañu seet si ku ñu gëj a gis, dañu seet si taalibe Seex naa Seex Saadibu. Su ma nee taalibe Seex naa Seex Saadibu, xel dem ci kan? Ma daal di doxantu ba këram, ndeke liñ koy wër yëpp gisuñu ko. Sénégal namm ko, adduna bi namm ko, Sénégal wërngël képp gisatuñ ko, mënuñu koo gis fenn. Ndeke dafa làqu ak ñetteelam. Kooku mooy kan? Père, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Père, lu toll ne tey jour Saint-Valentin bi nga xamante ne adduna yëpp tey la ñuy fêté li nga xam ne moom mooy mbëggeel, ma doxantu nag ba sa kër. Père, ñu gëj laa gis loolu, Sénégal yëpp gëj laa gis. Père, ndekete yaa ngi fii ak sa ñetteel.
Waaw, maa ngi làqatu. Xam nga am na yoo xam ne bii ne xam nga du ma bëgg muy siiw, du ma bëgg kenn xam ko, ndax xam nga cat dafa gaaw. Te kii sax bi mu ñëwee sax yàggul, presque mën naa ni moom Saint-Valentin bi sax a koy indi, ndax déjà marié nañu, ça fait presque plus ay 6 mois, 7 mois yooyu yàggul, ay 6 mois, 7 mois lañ def. Mais moom Sweden la ne, bërki démb la ñëw. Bërki démb bi mu ñëwee déjà gis nga fii këram la, këram la boo xam ni maanaam daal day soxna soo xam ne soxna soo am jom, liggéey rek lay def. Waaw, moom xaarul dara ci man, xaarul dara ci man. Xam nga am na jigéen ñoo xam ne ñoo mel noonu, dañuy jàppale seen borom kër te Yàlla, dañuy jàppale seen borom kër. Moom day voyager di dem ko ñëw. Déjà bu ñëwee toujours dama koy seetlu, léppam ci man lay ne, ay activité am, ay duggam, ay génnam, léppam ci man lay ne. Ne balaa nelaw, man damaa tëdd ba nelaw ba pare, ba mu nelaw ba mu leer ko ni nelaw naa, ba mu sàng ma, moom muy soog a nelaw. Léeg-léeg sax du nelaw, day toog tiim ma. Xam nga bëgg dëgg-dëgg nit ki balaa laa mën a bëgg dëgg-dëgg mu yërëm la, moom daf maa yërëm.
Ndeysaan, dëgg la. Ba tax nga ñëw rek làqatu fii.
Ah, nu may
Waaw Père, xanaa takk suuf nga def?
Def ma takk suuf de, def ma takk suuf de, déedéet, takk suuf bi lan? Takk jàkka laa def nga takk suuf.
Père, Sénégal yëpp dina wër. Ñu toog lu yàgg kenn gisu la, kenn déggu la. Père, ndeke yaa ngi làqatu fii rek am sa ñetteel bu baax rek. Xoolal ma bii nu, xoolal ma, xoolal, jëlale ma bii jongo ma.
Kaar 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 kaar, xam nga.
Macha Allah, pa Père, sa soxna si jongo ma. Père, da yow koy kii tax kenn mënu laa gis.
De dañuy may gis de, ndax xam nga aawo bi mi ngi ngumba, xam nga aawo bi moom moo nekk ngumba.
Waaw.
Ñaareel bi mi ngi Dakar ak man, ñaareel bi mi ngi Dakar. Mais moom mooy li ma la wax rek, moom li muy nekk fii bariwul, li muy ne Sénégal bariwul. Sweden la ne te day liggéey foofu presque. Déjà Yàlla may na ko sax ay biens yi mu am fii Sénégal yu baree bari, ay biens yi mu yor fii presque lu ci lépp lu ci bari yor na fi ay magasin. Chaque 2 mois am na ay conteneurs yu muy yónnee ñuy ñëw, te yooyu yëpp ci sama loxo bii la koy teg, yooyu yëpp ci sama loxo bii la koy teg. Avant muy ñëw rek, bu mu desee ay 5 jours que mu ñëw, ci la ma yónnee ñaari oto yoo xam ne ñaari oto yi man maa dem ba port génn ji oto yi. Te pourtant oto yi ba léegi ñu ngi ci suuf, oto yi ñu ngi ci biir garage bi mu dugal, oto bi sax génn, ndax moom mi bi mu ñëwee bi mu nee ma oto yi lan nga xam, dama ne ko oto yi du génn garage bi, oto yi du génn garage bi, du génn garage bi fii, ndax xam nga wax baaxul te cat baaxul te xale bu ndaw nga, te am na yoo xam ne bii ne waaw day doy waar, Sénégal dafa xaw a doy waar. Waaw, moo tax daal moom dama koy ñaanal rek bu baax a baax, moom dama koy ñaanal. Bëgguma woon sax lii sax, wax dëgg Yàlla rek ma bett, mais lii daal bëgguma woon vraiment.
Père, bu ma la bett toon du ma la gis de.
Waaw, lii daal bëgguma
Est-ce que xam nga ne bu ma la bett toon du ma la gis?
Bëgguma woon.
Ndax yow dañu toog lu yàgg kenn gisu la. Waaw, noo dundee Saint-Valentin bi?
Ah, Saint-Valentin ni ma ko dundee moom daanaka comme ni ko ñëpp yi dundee rek. Xam nga man sax je ne suis pas un peu, comment dire, man je ne suis pas, xam nga sax man kii ma yooyu ay Saint-Valentin yooyu, man des fois sax damay fàtte date bi. Mais xam nga comme tey laa fi war, yow man ni nga ma bettee moo ma jaaxal. Xam nga tey laa tey presque moom bi mu ñëwee ba léegi nii déjà, xam nga man dama nekkoon ay tournage ak yooyu. Moom bi mu ñëwee ça fait ay presque quelques jours yooyu, ay 5 jours bi mu ñëwee ba léegi téléphone rek lañ doon dégg, mais taxul woon sax ma ñëw ci kër gi. Mais yow man tey laa ñëw ci kër gi, mais bi ma agsee gis ko mu def ni mu def, xam nga tombeek tamit man bi may ñëw moom comme ñëw na à chaque fois, xam nga man damay bëgg di profité jigéen moom fu mu ñëwee day ay téléphone de marque wala indil ma ay affaire, mais dama koo bett, moo tax ma jënd ma xoolal ma génn saak beeg yii nii. Man tim ne ko non, man tey doo ma njëkk a jox dara, foog man maa lay bett. Man Fekk ko mu def Waaw.
Nga bettee ko ay cadeau. ci Saint-Valentin bi. Père, dama bëgg nga jël micro bi joxal ma ko soxna si.
Waaw, moom nag Dafa bari kersa nag.
Moom it ma wax ak moom.
Danaa ko wax loo. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ci loo nekk?
Ça va.
Soxna si, nga def si salu yaa ngi nii.
Ah, lu may def?
Def ba mu baax.
Gis nga.
Ah.
Mais tey da nga
Ma lii rek, macha Allah. Waaw, kii foog mu koy bett. Kii dama ko wër fu ne. Kii fu ne laa ko wër, Sénégal yëpp di ko wër, gisatuñ ko, xamuñ ñu ci lu mu nekk. Ndeke yow yaa ko téye fi rek, làq ko fi.
Tey dégg la.
Il fallait que ma xaaroon tey rek daal di koy wër ci Saint-Valentin bi, ñëw defanteeg moom yu baax.
Dégg nga.
Soxna si, bàyyi li ngay def. Xoolal ba may dugg ci kër gi, cuuraay may ba nga rey.
Ay waay, lu may def?
Waaw, présenté wu, Sénégalais yi mën la xam.
Aw ko si loo nekk, bàyyi yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Sant, ça va.
Ah, man de maa ngi nii. Li père wax rek, man Sénégal lu mu fi toog bariwul. Booy xool liggéey rek. Am na yenn xeetu baax baax yu wax si man, waaye ci moom mi la nekk. Dëgg la, maa ngi liggéey, Yàlla mi ngi may teral, waaye te lépp lu ma am rek à cause sama jëkkër ji la. Ndax damaa fekk fu rëy, jëlee ma fa teg ma feneen. Kon lépp lu mu wax ci man rek ñu ngi ci moom. Di ñaan nag, comme yaa ñu fi bett, génne ñu fi, di ñaan Sénégalais yi ñu ñaanal ma ci sama jëkkër ji, ndax moom laa am, mënumaa dem sans moom. Chaque jour damay Saint-Valentin ak moom. Li ma xaw a naqar daal leen kese la, lu may toog ay mois du ma ko gis. Su ma sañoon chaque jour moom dañuy nekk, te dafa bokk si man.
Léegi nag soxna si, ma bëgg nag, père, ma bëgg nag ñu ñëw ci cadeau yi. Waaye père, lii la la nii ci cadeau.
Non, li déggoo li ma la wax. Li Xoola lii nii, gis nga lii ma ko jënd, li ma ko jox.
Déet, père. Xoolal ma lii ci cadeau.
Xam nga lii ay cheveux la. Lii cheveux.
Tàllal ma lii ma xool.
Lii mooy cheveux, xaw ma.
Lii de Yàlla ma fi indi.
Te man xaw ma de, bi ma koy man xaw ma de, damaa àggi laaj rek. Ñu naan ma loolu.
Xoolal ma lii ci cheveux.
Dama Téléphone, lii téléphone la. Lii téléphone la.
Xoolal ma lii ci
ak saag bi, lii ak saag bi nii. Te lii c'est que xam nga yii yëpp am na ko. Lii lépp xam naa ni cheveux moom li mu ci yor. Man des fois sax dama naan ko yow sa néeg bii man Yàlla bu fi jinne sax génn. Ndax ay cheveux yu ko saag li mu ci yor, macha Allah, mais xam nga acte la.
Dëgg la.
Maanaam acte la rek.
Dëgg la.
Par exemple.
Maanaam yeesal mbëggeel.
Très bien. Yoo xam nga comme fête la boo xam ne bii ne par exemple kenn ku ci ne da ngay def dara.
Jërëjëf.
Looloo tax ne man lam ma jox du ma ko génne, du ma ko wane mukk. Man dama naan patt ak moom.
Ndeysaan.
Li ma jox.
Léegi nag damaa bëgg lam la jox nga génne ko woon ma ko.
Déet, yii du ma ko génne, non, non, du ma.
Damaa bëgg lim la jox, li ma def ba génnee la.
Déedéet, non, loolu
Li ma def ba génne, damaa bëgg nga def noonu génne ma lim la indi.
Déggoo li ma Loolu nee naa la ëpp na, ne ëpp na.
wan ma ko.
Xam nga nee naa la léegi ci garage bi ci suuf oto nga ci yoo xam ne moom bi mu ko yónnee oto yi mu leen jëlee ba léegi mi ngi ci biir garage bi. Te oto yi moom ci boppam dana ma carrément oto yi moom du mës a toog ci oto di dawal ci àdduna, du ko mës a def. Fii ak man maa ngi dund, du mës a toog ci oto di dawal.
Xoolal ma loolu.
Xanaa ñuy ànd fenn, man may dawal, moom mu toog ci wet gi. Te dana ma oto yaa ngi noonu, même bu la neexee sax bu subaa subaa demal nga jaay, boo ko jaayee sax fukki dërëm bu ma ko gis, say oto la, ñu ngi noonu. Su dégg nga wax.
Waaw, ba tey damay ñëwaat.
Te ba te teewul man ba léegi man sama oto laa yor fu ne ku ma gis Ndakaaru.
Dëgg la.
Ndakaaru ku ma mënti gis may dawal it.
Dëgg la.
Man sama oto laa yor, ak Peugeot laa yor, Peugeot 308.
Dëgg la.
Peugeot 308 laa yor, moom laay dawal.
Dëgg la.
Oto yooyu sax bëgg ndax xam nga àdduna dañ ne jamono boo xam man damay bañ, xam nga bëgguma ñu naan daal am na yoo xam ne daal kenn mënu ko wax.
Dëgg la.
Mais daal Yàlla na ko Yàlla doolu sutura.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ndax nag ku taxaw ay mbokkam la tamit, ku taxaw ay mbokkam la, ndax seetaanul seen ay mbokkam. Vraiment saa su ne daf may woo lu muy yóbbante yónnee seen kër, ndax Géejawaay la dëkk, mais teewul lu muy yónnee seen kër wala lu muy def seen kër, lu mu mën ci doon, man lay woo ne ma kat bëgg naa fa def nangam ak nangam, danaa la dugalal nangam nga dem kii ko def nangam ak nangam ak nangam. Lu ñu fay def rek ci sama loxo bii lay tege, man maay dem defal ko ay mbokkam ak ay yëppam lu mu ci mën ci doon, ndax bëggul maa ak moom ñu réeroo ci dara. Te man tim noonu laa mel, ndax xamante naa ak sama aawo, xamante naa ak ñaareel, ñun ñëpp dañuy déggante téléphone di waxtaan di saafonte. Te man xam nga loolu doon loo xam ne tamit lu ma neex la, lu ma saf la wax dëgg Yàlla. Des fois gars yi wax ma naa ma noo per ñetti jabar yi nangam nangam, mën leen noo àdduna amul solo. Waaw, Yàlla moom, waaw, xam nga.
Waaw, ba tey sénégalais yi ñoom biñ toogee lu yàgg gisuñu la, dañ foog da nga nekk studio di tourner. Ñii naan père a ngay tourner, ñee ne père tukki na.
Non, tukki moom tukkiwu ma.
Père daal ndeke yaa ngi fi rek ak sa
Maa ngi fi. Man lu ma mënti am ci àdduna, Sénégal ma ko gënal.
Dëgg la.
Lu ma mënti am ci àdduna, Sénégal ma ko gënal.
Dëgg la.
Ci biir Sénégal lu ma ci mënti am, région de Louga moo ci gënal. Région de Louga lu ma fa mënti am, Ngumba Ngeewul dëkkub Cheikh na Cheikh Saad Ba ma gënal. Dégg nga? Kon man du ma dem, man xaw ma ñaata yoon laa tukki, bari na wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Mais man duma dem mukk, man duma artiste buy dem di xalaat tukki di fa toog. Xalaatuma loolu ci àdduna, ndax lu ma mënti am Sénégal ma ko gënal. Li ma mën a am fii, man biir na ma ni mënuma koo am fële. Yàlla ak may suturaal, maa ngi am ay programme, maa ngi dem, maa ngi ñëw. Moom mi des fois weer day dee, muy am xaalis bu may dugal, ma ne ko noonu dimbali ma rek ngir Yàlla, maa ngi xaalis, yor naa lu ma fayee location, yor naa lu ma yónnee dund, yor naa lu ma kii, loolu dencal, wala nga yónnee see xool seen waa kër ba xam bu amee lu mu fa manqué, man boo ma yónnee ma dem yóbbu leen. Maa ngi ci ay tournage nag, maa ngi ci ay tournage yoo xam ne bii ne boo xoolee suñu série Bàyyi Ginaar bi, déjà ñu ngi ci deuxième saison bi. Actuellement ñu ngi doon tourner bande, war nañu tourner bande annonce yi fan yii nii rek, du yàgg war nañ ko tourner incha Allah, départ ci série bi pour 72 épisodes incha Allah, du yàgg dara, Sénégal yi gis ko bu soobee Yàlla.
Ba tey père, damaa bëgg nga wax ma nag sëy bi ban imaam a ko doon takk. Sëy bii, sëy bi ngeen dem nëbb ko ba kenn yëgu ko, Sénégal kenn yëgul ne yow am nga soxna. Ban imaam a ko takk?
Non, non, Sénégal kay léegi yëg nañ Yëgal nga leen ko.
Wax ma.
Man li ma njëkk a jaaxal, man du la indi fii, man ndax kër gi déjà fii nii, fii benn fii ki amul kenn ko fii, sama ñaareel bi nekk Fadia sax xamul kër gi. Amul sama yenn gaa amul ne man kenn képp de, kenn kese kese ci samay xarit de laa xam ne xam na fii. Kenn kese kese laa xam ne xam na kër gi, te xanaa dama yaakaar ne kooku xamu ko bu la indi fii.
Kooku mooy kan?
Maxtaar, Maxtaar lañ ko Big Waaw.
Big Maxtaar. Moom woon sa kër. Big Maxtaar moom laa woon noppam ne ko war ma fi per ne, ndax per Sénégal si boppam ñoo ko soxla. Sénégal a ko gëj a gis. Ndeke per daal nga toog ci ruqam rek yor ñetteel. Jëlal ma li ci yaay ji.
Waaw, moom borom baax la moom. Waaw, moom Yàllaa ko baaxal. Te li ma gën a neex ci moom, li ma gën a neex ci moom, ni nga koy gis nii, moom waxtu du ko raw. Ndax bu waxtu jotee, bu xawee tardé tuuti sax de même bopp bi day metti. Moom waxtu du ko raw. Wax dëgg Yàlla, te ba pare tamit jàng na, jàng na. Nekkoon na xale, nekkoon na xale bu daara, jàng na alxuraan.
Jàng na alxuraan.
Waaw, am na lu mu ci xam. Maanaam daal du genre jigéen boo xam ne, comme ni ñu koy waxee, du dóorkat.
D'accord père. Waaye nag damay jublu ci soxna si.
Waaw.
Waaw, soxna si. Yow sunu ndaanaan bi ñu doon wër, ki nga xam ne Sénégal yëpp a ko bëgg, noo def ba am ko? Fan ngeen xamante? Wax ma, wax ma fan ngeen xamante. Foo ko xamee?
Ah awa, yaa may laaj de.
Maa la laaj, wax ma.
Waaw, fi ñu xamante mooy ñu naan Yàlla xamee bu nekk ak fi mu koy jaarale.
Dëgg la.
Dafa am benn jour ma génn, fekk maa ngi doon jóge voyage, yàggu daal. Ma am ay quelques bagages yu ma doon jëli. Si laa dem ba daje moom, fekk maa ngi dox sax. Moom tam mu nekk nit ku baax, li ñu naan baax moom lu koy judduwaale rek.
Dëgg la.
Ma dox ba ci tànkam, mu droité, ne ma soxna si foo jëm? Ma ne ko fii rek laa jëm, soriwul. Xamee bu nekk rek pour suñu borom ñoo jaarale. Ci loolu nag xamante ñu waxtaan, dem daje reer, ba Yàlla dogal sëy sama diggante ma ko moom. Ci loolu daal nga xamante.
Ci noonu daal ngeen xamante. Waa père, ma jublu ci yow.
Waaw.
Waa père. Père, xale bu yaa ngi bii nag père nag, Ndakaaru ni mu réyee nag père. Nga jël na ci jeex lii mel, macha Allah. Man de man Yàlla, man de man Sénégal, man daal Sénégal, Sénégal a ngi daal. Sénégal a ngi, Sénégal père a ngi.
Waaw, mais
Yaa fi def lii père.
Mais maa fi def, xam nga li mu la wax, xam nga am na lu mu ci dagg sax, xam nga déjà bi ñuy tase noonu.
Waaw.
Boobu man Fadia laa jóge. Xam nga Fadia laa dëkk.
Dëgg la.
Dama jógee Fadia jëm côté Géejawaay. Bi may dem côté Géejawaay bay ñëw ci rond point côté Canada bi. Moom ci laa ko séen muy dox di dem nii, muy dox ndànk di dem.
Seetal ma lii.
Bi muy dox di dem, man ma xool ko, ma ne te xam nga nag wax dëgg Yàlla, man moom ñi may seetaan sax am nañu xëy na mën nañoo seede loolu. Man tàmm ma yor oto. Man kese départ, mosuma jóge Dakar di dem Ngumba, départ Ndakaaru ba Ngumba ak xottu oto man kese de mosuma ko def. Xam nga jamono nag yàqu na. Des fois nga yóbbu nit mu indi lay problème ak yenn affaire yi. Mais man même bu dee ay mag sax wala ay xale yu ndaw, danaa leen xool yàpp leen yóbbaale leen. Ndax yàqul ma dara. Wax dëgg Yàlla, te oto laa yor, te da ngay gis kuy sonn ci tali bi. Te amoon nay jamono yoruma oto. Te dama daan taxaw ci tali bi di gaaraasu. Gis bu ma oto daan romb ak na ma daan dundee, na may méttee. Te ma xam ni jullit laa, war naa mën a dimbali doomu aadama. War naa mu yóbbaale du wàññi dara. Ci laa ko rombee moom mi wàcce sama verre. Bi ma wàccee verre bi nuyu ko, mu doon ku ubbeeku nag. Ndax xam nga loolu bokk na ci yoo xam ne bii ne da nga koy, boo ko gisee ci jigéen da ngay xam ni kii borom wërsëg la.
Dëgg la.
Maanaam tëjuwul, ñàkkul kersa, te ba pare tamit Mën na waxtaan. Man dama wàcc sama verre rek, laaj ko, nuyu ko: "Ça va soxna si, na nga def?" Mu daal may xool: "I ça va bien, ça va bien, merci." Daan na ma: "I Père Boucar." Daan na ma, xam na ma nag boo rek gis bi ma xoolee, xam naa seetlu na ma.
Xam na la, waaw.
Xam naa seetlu na ma nag, bi ma seetloo ne ma: "I Père Boucar." Mu ne ko: "Waaw, ça va, ça va." Mu ne ma: "I sama fan si nga daa." Ma ne ko: "Ah moom na." Ma ne ko: "Fan nga jëm nii?" Mu ne ma: "Non, fii rek laa jëm, ci côté Pikine bi nii." Ma ne ko: "Non, amul problème, man dama doon dem ba sax Géejawaay, Fajaa laa dëkk fii, mais bàyyi ma yóbbaale la ba àgg." Boobu mi ngi jëm côté kii bi, nu mu tuddati, damay fàtte foofu sax, waaye fee ci Pikine bi, xaw ma nan la tuddati sax, tur ba laay fàtte, côté yi ma ko wàcce woon noonu. Bi après, avant ma koy wàcce nag ci biir, ah, comme ñi ngi waxtaan tooñante yooyu. Te booba damaa nëbbu.
Dëgg la.
Daf maa nëbbatu.
Da laa nëbbatu.
Ndax xaw ma woon day voyager, xaw ma woon day kii, xaw ma woon daal, daf maa nëbbatu rek. Ndax dama ko même dem naa sax ba dugg ci moom di waxtaan ak moom, ndax xam nga nit des fois bu ngeen àndee foog ngeen waxtaan, ndax àdduna amul solo, nit ñi dañuy war di sottante xalaat.
Dëgg la.
Booba ñu ngi waxtaan ci affaire jamono ni mu mel ak jigéen ñi, xam nga, ñi bëgg sëy ak ñi bëggul sëy, ak xam nga dugg ci sëy tas ko, xam nga, nekkati affaire yooyu lañ doon waxtaan daal.
Dëgg la.
Moom ci boppam mu xamal ma wax dëgg Yàlla que ne sax moom mësuta nekk ci sëy, mais wax dëgg Yàlla moom xam na ci boppam que ni bis bu duggee ci sëy la ko cay génne mooy bàmmeel.
Dëgg la.
Waaw, mu ne moom ci boppam, moom bis bu duggee ci sëy moom xam na ni bàmmeel dong ko cay jële, ndax moom doon loo xam ne bii da ciy dugg ba pare, bu ca naree dugg di ca caaxaan wala di ko fowee, moom du ca dugg. Mieux vaut que mu mel ni mu mel rek, dund noonu dund, ndax Yàlla jox na ko ay teraangam.
Dëgg la.
Ci laay waxtaan ak moom noonu, après ma jël numéro, ma laaj ko numéro, mu jox ma ko, ñuy échangeante. Des fois ñu nekk ci WhatsApp bi waxtaan noonu, xam nga, des fois mu jékki-jékki xëy suba gi bind ma coucou, man tamit ma delloo ko.
Xoolal ma lii.
Ñu ne ci waxtaan nag.
Jonge.
Ba à la fin, man dama ko doon tooñam, à la fin ma jox ko, laaj ko, ne ko mais man yow, ma ne ko non, yow gis naa ne ci WhatsApp bi ma def ko vocal, ne ko yow moom non ni ma la.
Ba tey père, dama lay laajaat.
Waaw.
Waa père, sa soxna si maa nuyoo ji na, seeti na yeneen jabar yi? Ndax yéen góor ñi da ngeen maa jaaxal, da ngeen takk ba pare nag bàyyi noonu rek.
Non, non, xam nga am na loo xam ne.
Waaw.
Par exemple bu ma ko narul woon, du ma nangu sax toog nga ñuy filmer nii ñuy wax.
Waaw.
Ndax xam nga ku nangu dem ba toog caméra tiim la, kooku la ngay def nëbbatuwoo ci. Te wax dëgg Yàlla, moom mi sax à chaque fois daf may soññi. Ba bi mujjee ñëw nii, bi may woo téléphone, xawoon na ci sax am mer tuuti, ne ma wax dëgg Yàlla bu ma ñëwee bii paa moom, duñ def Dakar 2 jours te ànd ñu dem ba Ngumba, te ànd ñu dem ba Ngumba. Ma ne ko loolu wax dëgg Yàlla lu rafet. Ma ne ko man maa ko wax, ndax man sama soxna si Ngumba sax xam na ko, ndax xam nga des fois comme Ndakaaru liggéey bi des fois daf may xaw a naj, te moom bëgguma mu dem moom kese, man maa bëgg a ànd ak moom taal oto dem ba yóbbu ko ba Ngumba mu nuyoo ji.
Père, ba léegi aawo yi amuñu problème.
Waaw.
Ñaareel yi ñoo am problème. Ñaareel bi ndax yëg na ne am nga soxna?
Non, ñaareel bi yëg, déggoo, ñaareel bi yëg na ko. Moom mi am na cadeau.
Moom yow soxna si, yow dem nga nuyu ñaareel bi. Am na ngaa ragal?
Déedéet, ragalul, Déedéet, ragalul.
ragalul. Yow lay xaar pour nuyoo ji.
Ah, comme ni mu la expliqué rek.
Dina dem, dina dem, mooy li ma la wax.
Léegi nag ci wàllu njëkkee yi laa bëgg a ñëw ak goro yi. Nooy maanaam nooy doxalee ak say goro ak say njëkke ci say feem quoi, parce que xam naa ñëw naa sa kër, gis naa li nga mëne, te gis naa cuuraay bi ma mbëkk ci buntu kër gi bi may yegg si, n'est-ce pas? Gis naa ne xale bu jigéen bu taxaw nga, te gis naa ne aussi ñeme nga li ngay def, te xam naa ne aussi ragaloo. Looy dund ak say goro?
Li may dund ak samay goro, comme la sama jëkkër wax léegi rek. Dëgg la, moom temps mayeegu ko pour ñu mën a ànd. Dem ma nuyu ji sama aawo, nuyu ji samay mbokku jëkkër. Mais maa ngi sant Yàlla ci benn côté bi ma Yàlla boole ku baax, ku xam àdduna. Lépp lu nga xam ne moom moo war sama diggante man ak sama goro ak samay njëkke, donte gisanteegu maa ngi ñoom, loolu lépp li nga xam war na sama diggante man ak ñoom, maa ngi koy def ba mat.
Yaa ngi koy def ba mat.
Maa ngi koy def ba mat.
Waaye yow demagoo fa.
Demaguma fa moom.
Da looy xaar pour dem fa?
Waaw, comme li nga wax rek.
Bon, da nga dem ci koy ñetteel.
Déedéet.
Léegi dama la bëgg a laaj.
Waaw.
Yow nekkoo fi, da ngay voyage.
Waaw.
Da ngay dem ay 6 mois, dégg naa sànq sa wax nga ne 6 mois ngay def voyage, ay 7 mois doo gis sa jëkkër. Nooy dundee loolu?
Waaw, li may dundee loolu mooy saa wax naa ko ci sama biir wax. Nee naa sama jëkkër bëgg naa ko bëgg ba nga xam ne su ma sañoon du ma toog seconde ba nga xam ne du ma gis sama jëkkër. Mais Yàlla suturaal na ma, comprendre na ma, xam na maay kan, te am na tamit fu ma teg. Ndax bi mu ñëw di ma takk, damaa fekk sama liggéey. Su ko neexoon dina ma ci découragé la, mais def ko. Comprendre na ma tamit bu baax. Dëgg la, lu gën a metti ci man, ndax su ma sañoon, lu ma la wax rek, mënumaa toog 2 minutes du ma ko gisul, dafa bokk ci man. Mais comprendre na ma ci loolu bu baax.
Maa ngi santaat Yàlla nag bu baax, ma Yàlla boole jëkkër ju mel ni moom, mun maa comprendre.
D'accord. Ba tey rek, bu ñu doxantoog ànd ak Sunugal 24 ñëw ba kër Père, dañ koy laaj lépp loo xam ne dañ ko ko war a laaj, ndax dañ koo gëj a gis, gëj a xam ci lu mu nekk. Dama bëgg jël micro bi joxal ma ko Père. Père.
Waaw.
Yow Père, dafa mel ni yow yaa sëy si.
Dafa mel ne?
Yaa sëy si, dafa mel ni yow yaa sëy si. Parce que sànq ci biir wax danga ma ne ndaw si moom moom kër
Waaw, fii moom këram la, wax dëgg Yàlla. Fii moom Maa ñëw moom.
Père, dafa mel ni yow yaa sëy si. Yow yaa sëy si.
Loolu moom amul lu man maa
Léegi ne yow sëy si bi nga sëy si, ñaare bi na la ko dundee?
Amul sëy si bi nga sëy si. Dégg nga ma, ñaareel bi xam nga mi ngi fajaar. Man à chaque fois man bu ma waree ñëw fii, moom bu fi nekkee, ñaareel bi sax comprendre na ma, comprendre goo xam ne moom mi bu ñibbisee, des fois sax moom mi mooy mujj naan man waa doo dem fajaar. Dégg nga ma?
Maa ngi dégg.
Ndax kële moom xam na ni des fois kii li mu fiy toog du yàgg. Mais nag jullit moom jullit la rek, ay nit da nga leen di yamale. Xëy na sax jafe na trop, mais da ngay jéem a fexe noo ko defee.
Léegi yemale bi nga wax laay ñëw.
Waaw.
Ndax yaa ngi yemale, Père?
Bu baax.
Ndax ni ma la fekkee fii.
Waaw.
Nga def rouge noir. Moom mu def rouge noir am bu baax, yow nga def sa noir. Ah, jàkkaarloog say berdeer, indi say cadeau, ndax jox nga ñële ay cadeau?
Mais nii nii xanaa xamoo nii nii yow da nga maa bett, mais fi mu ne nii nii man nii nii damaa préparé woon pour ànd ak moom nii ci Saint-Valentin bi nii. Damaa préparé woon pour ànd ak moom, ndax ñaareel bi moom préparé na ba toog di ñu xaar.
Préparé
fi mu ne nii fa la ñu waroon a dem nii ca moom pour ànd doo génn dem ree.
Te est-ce que xam nga ne dinaa seeti sa ñaareel?
Eh, foofu moom déedéet, foofu doo ko xam, foofu doo am ku la ko woon.
Ni ma def ba génnee la, noonu laay def ba génnee sa ñaareel. Waxal ak sa jëkkër, man maay wax ak yow.
Foofu moom Foofu moom foofu Moom doo am ku la ko woon.
Wuy ma, maay wax ak yow. Ni ma def ba génnee la, xam nga Sénégal gëj nañ laa gis.
Waaw.
Man maa wër ba gis la. Sa xarit bu baax woon ma la. Noonu laay defaat ba xam sa kër ñaareel.
Foofu moom doo ko xam, foofu moom.
Maay wax ak yow. Léegi joxal ma micro bi soxna si, ma wax ak moom. Waa soxna si, li ci xeetu cuuraay.
Bàyyi sama cuuraay
Li ci xeetu bagage. Toogal yow, dama lay laaj ndax am nga intention am wujju ñeenteel?
Ñeenteel? Ah, fi mu toll moom maa tëj porte bi sànni caabi.
Ah. Ah.
Waaw.
Tey la Saint-Valentin de, attention, attention père, tey la Saint-Valentin, tey la ko wax de.
Ah.
Yow yaa tëj buntu yi.
Sànni caabi.
Caa sànni caabi bi. Père, joxal ma père micro bi. Père, d'accord nga ci loolu, mu tëj buntu bi sànni caabi bi?
Non, loolu danaa ci waxtaan ak moom.
Ah.
Day leer.
Loolu du lu may wax nii ci caméra ñi koy gis.
Day leer. Sunugal 24 moom fu mu doxantu.
Loolu moom, loolu moom.
Ni ma def ba génne la daal nga may wax.
Non, loolu moom.
dana am wujju waaw wala déet? Ndax yow ba ngay takk ñetteel kenn yëgu la. Danga ne mër ne mes ne menteng, Sénégal kenn gisatu la. Man mi nga xam ne maay génne ñëpp sob bay bëgg a dee, maa fexe ba gis la. Père, dama lay laaj ndax danga mas a am ñeenteel waaw wala déet?
Non.
Man may wax ak yow.
Non, sérieusement rek, sérieusement rek, sérieusement parler moom wax doy na moom.
Doy na.
Waaw.
Yaa ko wax de. Fii lañ ko waxee.
Waaw.
Tey la Saint-Valentin. Waaye li ci xeetu cadeau?
Ñett ñooy baax na mais yi ay kii la rek, bàyyi cadeau yi, yi ay kii la.
Damaa jóg léegi père, dama lay laaj.
Waaw.
Père, artiste bu mag nga. Sénégal yëpp a la xam père. Yow père, nan nga mën a amee ñetti jabar? Ak man musuma gis artiste bu am ñetti jabar. Dañu waxante dëgg. Sénégal fi yow père da nga siiw, ñëpp a la xam. Nan nga mën a takkee? Journaux yi waxuñu ko, rajo yi waxuñu ko, télé yi waxuñu ko, dégguñu ko fenn. Ba il fallait que man ma gisoon sa xarit mu wax ma na yow am nga ñetti jabar.
Mais gis nga
Père, dama la bëgg a laaj, pare gu ma ak yow de, ndax yow da nga luwee ay paa pour ñu takkal la jabar wala takku suuf la wala lan la? Parce que yow père, bu fekkente ne xaaral père, xaaral, yow bu fekkee yow takk gi da nga ko jaarale woon ci yoon père, xanaa da nga génn nit ñi gis leen, xanaa nit ñi dañ ko wax. Père, artiste bu mag nga, Sénégal yëpp la xam, nga takk génn yëgul.
Dégg dama lay wax, gis nga, xam nga man li nga def nii, gis nga nuñ koy waxee, gis nga ragal ci yab Yàlla la bokk. Ragal ci yab Yàlla la bokk.
Ah. Ah.
Maanaam ab jullit am na boo ko dee ragal day mel ne yow gëmatoo Yàlla mi la sàkk. Ñetti jabar mooy la, ñeenti jabar sax mooy la.
Dama gisul benn artiste bu ko def.
Non, waaw, gisoo.
Yow yaa ko njëkk a def.
Waaw,
ñetti jabar parce que nga làqatu nekk sa ruq daal di def sa yu xeetu baax baax daal, réer mër, sénégalais kenn gisu la.
Mais dama la gis nga, wërsëg suñu boroom a koy joxe. Wërsëg bi Yàlla bind ci man, même bu ma takkoon benn jabar képp yam ca day ñëw, bu ma takkee ñeenti day ñëw. Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa la, waaye kaay ma wax la père. Père, sa takk gi bu ma ko Big Matar waxutoon du ma ko yëg.
Waaw.
Big Matar moo ma ko wax, sa xarit benn bakkan bi ngay àndal guddeeg bëccëg. Xam nga lu li lay tàggale Big Matar mooy tëdd.
Moo tax moo tax man de
Kooku kay moo ma wax. Te normalement nag père, sénégalais waroon nañu xam takk gi, dañu waxante dëgg.
Non, sénégalais yi xamuñu ko.
Mënuñu ko xam. Xam nga tax mënuñu woon a xam ne am naa ñetti jabar?
C'est parce que
Non, dama lay wax. Xam nga, gis nga ni nga def nii sax, man ay ñu baree bari dañ naan ma interview, interview. Man bëgguma sax ay affaire interview, ay internet yi, man dama koo ragal. Sérieusement.
Moo tax daal doo génn.
Lu bare bari, lu bare man bëgguma, sérieusement, je le dis haut et fort, man bëgguma affaire média yi kii, ndax xam nga nit ñëpp bokku na yam, te bëgguma at kuy bind di ma saaga, te gars yi dañoo gaaw ci commentaire yoo xam ne dañ lay daggat rek. Man loolu laa moo tax billaahi man ñemewuma ko, sérieusement parler. Bi ma koy takk, papa ma nga fa, ay mbokk ma nga fa, ñëpp ma nga fa. Man sama papa dem ñaani ñu may ko, ma takk ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Ci waxuma la sax jàkka, ci biir jumaa lan ko takkee, guróog tàngal manti ji lan fa yi. Est-ce que dégg nga? Mais li ma la wax a ci ne man maa bëggul woon.
Sénégalais
Non, xam nga lii, xam nga.
Père star nga nag.
Non, xam nga artistes yu baree bari, xam nga artistes yu baree bari lii leen di dugal takk affaire internet yi. Dégg nga wax bi, affaire interview yi moo tax ñemewuma ko. Man maan la ñemewuma ko, mais kon ba ma koy takk mënoon naa koo def takk gi ci internet bi, def kii bi nangam nangam kërëb kërëb, mais ñemewuma loolu.
Est-ce que nekkul takku ragal?
Takku ragal yi lan? Kon da nga ñëw, kon bu doon ragal la man ba nga
Dama la wax sànq ci wax ne la aawo yi amuñu problème, mais ñaareel yi dañoo sadik.
Non.
Est-ce que nekkul takku ragal? Nañ wax dëgg.
Non, Sadi ba doomu bàyyi ma waaye.
Toogal, man maay wax ak yow, kay wax la. Yow père star nga, ñëpp xam nañ ne star bu mag nga.
Waaw.
Sénégal yëpp a la xam. Père, nooy takkee te Sénégal yi dañ ko yëg?
Waaw, mooy
Il fallait que ma ñëwoon fii pour Sénégalais mën a découvrir na yow mi am nga jabar.
Ah mais da ngaa bëgg léegi ma takk jabar di wër naan takk naa ñetteel, takk naa ñetteel, takk naa ñetteel, takk.
Waaye nag père, nañ wax fii ku fi takk nit ñi yëg ko. Yow sa takk gi ñetti nit doo nga ko yëg. Yow la ak moom ak sa xarit bi ma yebal fii. Ñu waxante dëgg, soxna si. Dëgg la am du dëgg?
Ah, loolu moom.
Soxna si, ba ñuy takk yow say mbokk ñëw nañ?
Dégg dégg.
Samay mbokk kay ñëw nañ.
Soxna si, foo dëkk yow fii?
Ah, man Géejawaay gi laa dëkk.
Géejawaay ñuy sa dëkk. Bi may ñaan sa mbokk yëpp taxaw, ñëpp teew. Père di la takk. Sénégal yëpp war koo yëg.
Dégg dégg.
Xanaa waa Géejawaay yëguñ takk Xanaa waa Géejawaay yëguñ takk?
Xanaa yow déglu ma rek. Non.
Soxna si, xanaa mooy mbokk.
Déglu ma.
Dégg nga, samay mbokk yëpp ñëw nañ.
Dama la xanaa moom ñàkkul fulla wala ñàkk fayda goo xam ne sax dama naan ko kaay ma takk la takku suuf mu koy nangu.
Moo ma jaaxal.
Looloo xew ni ci jamono ji.
Est-ce que dégg nga?
Takk suuf.
Ah, man danaa takk takku suuf ba pare ne faa ngi ci internet bi di wane.
Lu ñuy xool. Ah.
Il fallait que ma ñëw wax ak yow.
Loolu
Nga mën a feeñ, nga toll Saint-Valentin. Wala nga def sa rouge noir toog.
Waaw, du takk suuf nag.
Du takk suuf.
Dama koo takk ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Nee naa la du sax jàkk, ci jumaa. Ci jumaa lan ko takkee.
Takk gi daal maa ko siiwal. Te Sénégal yëpp dañuy xam ne père am na ñetti jabar. Takk gi man maa ko siiwal ànd ak Sunugal 24. Kër père fa mu làqatu ak ñetteelam mu siiw. Na ko Sénégal yëpp yëg. Sénégal yëpp dana yëg ne am na jabar.
Baax na, baax na. Man samay affaire wax jiguma. Man laa miñ jiguma.
Laa miñ jiguñu sax.
Waaw, laa miñ.
Kontaan nañ bu baax a baax. Kontaan nañ trop ndax tey ku ne xam na ne, merci beaucoup madame, ku ne xam na ne tey jour Saint-Valentin la, te et puis bëgguñu tamit jël seen temps yëpp, te xam naa ne ni ma leen fekkee ni ngeen toog, ah, yéen a ngi sañse fas yéene xam naa fête seen Saint-Valentin, ah, entre jëkkër ak jabar. Vraiment kontaan nañu, ah, ndax émission bi xawoon nañu jafe. Waaw, jafe woon nañu trop ndax dañu wax ba sonn, dox ba sonn, ah. Il fallait que sa benn xarit bu ñuy wax Big Mactar, sànq maa leen koy wax si biir wax, moom moo ma dimbale yabal ma fi ma ñëw. Mais père, vraiment ñu ngi lay remercier. Ah, vraiment kontaan nañ ci yow bu baax a baax ndax yombal nga ñu, xawoon na métti torop nag ndax dafa bañoon, dafa bañoon. Waaye nag bi ñu waxee ak moom neexal, xam nga rek, mu daal di mujj wàcc, daal di wàcc. Ñu koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Léegi nag père, lan mooy sa kàddu bu mujj? Lay lu maanaam looy wax sénégalais ci jabar ji?
Kàddu bu mujj daal, Sénégal yi moom li ma leen di wax mooy li nga wax rek moom dèjà daal, ñetteel baa ngi nii, ñetteel baa ngi nii, loolu képp laa leen di wax. Te di ñaanal Sénégal gi yëpp, ndax xam nga tamit àdduna amul solo, àdduna amul solo, te Sénégal suñu réew, ñun suñu réew, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko mën a defar, ñun ñoo ko mën a yàq.
Dëgg la.
Salaamaaleykum.
Dëgg la.
Kull koo xam ne bii ne kilifa diine nga te nekk ci réew mi, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Dëgg la. Amiin yaa rabbi.
Kull kuy kilifa diine.
Amiin yaa rabbi.
Xalif généraux yépp nag.
Amiin.
Murit ba, xaadir ba, laayeen ba, ñaseen ba, canaba canaba ba, tiijaan ba, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal.
Amiin.
Gudd fan ak wér ci barke Cheikh Moussa Sall.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal kilifay aada yi fi nekk, ba dem ca président de la république ba ca ay ministre, Tamit ñu ñaanal leen yéen bi ñu yem, Yàlla na ko Yàlla woyofal seen bopp. Di ñaanal doomi réew mi yëpp, surtout doomi réew mi nga xam ne ña nga ci bitim réew, ñooñu ñu leen di ñaanal bu baax a baax, ndax sonn nañ trop nag ca fañ ne. Am na doomi réew mi ñoo xam ne ca bitim réew fa ñu ne, war nañ leen di ñaanal saa su ne, ndax ñoom dañoo wuti te lu ñu am ci réew mi lañ koy indi, lu ñu am ci réew mi lañ koy indi, ci réew mi lañ koy investir. Waxuma nag doomi réew mi nekk foofu di liggéey di investir ca meneen réew, réewum jàmbur, waaye kuy doomi réew mi ne ci bitim réew di liggéey te am yéene investir fii ci réew mii, Yàlla na la Yàlla defal jàmm ca fa nga ne.
Amiin yaa Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal samay wayjur.
Amiin.
Sama papa mu nga ci moom ak yow di ma dégg, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal sama yaay booy Adja Coro Gueye, moom tamit Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Te yokk ko wér bu baax a baax a baax.
Amiin.
Sama soxna Nabou Gueye lañ koy wax. Nabou Gueye kooku mooy aaw buuru këram, kooku moom tubaarkàlla, kooku moom dama koy wax sax ci kanam ki, kooku amul morom.
Dëgg la.
Kooku daal wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ah, ndax daal metti woon na lool.
Ndeysaan.
Torop sax. Waaw, mu ne ca, mu ne ca rek, mu ne ca. Kon daal moom aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ci barke yonent bi. Li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Sama ñaareel ba tamit, kooku jaari lañ koy wax, ñu naan ko Lijjaa Sow pour la jéeri, moom Sow la sant.
Ndeysaan. Pël bu rafet.
Moo tax suñu doom ji ñu am te ma tuddee ko sama yaay.
Dëgg la.
Muy Coro mama. Moom dama moom kooku bete bete la.
Ndeysaan.
Ndax baay ba Sow la, yaay ja Sow la.
Xoolal ma lii.
Di jaari Sow, ndeysaan, moom tamit di ko baax wax dëgg Yàlla. Moom waa Yëmbal la, mais ñu yàgg trop te xam nga moom histoire la sama diggante ak moom.
Dëgg la.
Ndax moom artiste la.
Ndeysaan.
Artiste la, ñoo daan ànd di jouer, man ak moom ñoo daan ànd di jouer. Am na samay série yoo xam ne boo ko seetaanee moom mi ngi ci di jouer ak man.
Ndeysaan.
Tan Bombe moo ma boole woon ak moom.
Ndeysaan.
Moom kii per dimbali ma rek maa la ko jox, boole ko ci sa bopp. Comme li ma wax rek, wax dëgg Yàlla, ñaanal ñaareel bu baax a baax, loolu ma wax rek ci am. Xam nga moom histoire la daal.
Dëgg la.
Vraiment te muy ku baax nag.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla bu baax a baax. Kii nag moom Penda mi Njaay jaata Njaay.
Ñetteel xaritu jëkkëram.
Ñett waa xam nga dañ naan ñaareel xaritu jëkkëram.
Waa kii
Mais non, ñetteel xaritu jëkkëram.
Ma teg ci ñu làq ko ci ruq bi.
Waaw.
Waaw.
Moom daal wax dëgg Yàlla moom it ma koy ñaanal bu baax a baax, ndax xam nga man sax bu ma ko ñaanalul sax moom am nag ñaan, ndax ay waajuram ñaanal nañ ko ba pare. Wax dëgg Yàlla, ndax toog naa ak ay waajuram ñu seede ci moom loo xam ne wax dëgg Yàlla man bu ko tubaarkàlla loolu daal sama yaram dafa daw. Sama yaram dafa daw ci waajur bu toog seede lu mel noonu ci doom.
Ndeysaan.
Te moom ay waajuram seede nañ ko ci moom.
Ndeysaan.
Dimbali gum leen di dimbali, taxaw gum leen di taxaw. Kon moom mi tamit wax dëgg Yàlla aw ma fayam. Ma koy ñaanal li mu bëgg ci sëy bi moo ko ci xam. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Lu mu bëgg cay waajuram Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Penda, kontaan naa ci yow.
Amiin.
Kon de bég naa ci yow.
Amiin. Ba tey per joxal ma Penda micro bi.
Bonne fête de Saint-Valentin.
Gisal ma lii.
Macha Dégg.
Xoolal ma lii. Xoolal ma lii ci jonge.
Je t'aime, dégg.
Waa per, kañ nga jonge? Waa per, wax ma yow kañ nga jonge per? Penda.
Naam.
Looy joxee maanaam sa kàddu bu mujj?
Sama kàddu bu mujj mooy maa ngi santaat waa Sénégal yëpp. Di nuyu samay goro bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu samay njëkke bu baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér gu yaram. Di nuyu samay njëkke bu baax. Di sant nag sama yaay. Waaw, ndax lépp tey sama yaay la. Waaw, sama yaay daal sonn ci man. Waaw, comme ni ko père waxee sànq rek, moom wax na lépp. Waaye daal maa ngi ñaanal sama yaay moom gudd fan ak wér ak wér. Di leen ñaan nag yéen waa Sénégal, ngeen ñaanal ma ci sama sëy bi ba am si ay njaboot yu barke barke. Loolu daal laay tëjee.
Di ñaan sénégalais yi ci sëyam bi mu dund ci ba am ci njaboot yu am barke. Ñu ngi la koy ñaanal soxna si. Kon lépp fi lay xewee rek Sunugal 24. Kon tey seet si nañu ki nga xamante ni moom mooy taalibe Seex naa Seex Saadibu, muy Père Boukhar. Gis ngeen niñ ko fekkee. Kon ñu ngi kontaan ci yéen, di kontaan ci sénégalais yi, di ko bégee bu baax a baax, di ko gërëm, di ko sant, ndax jafe woon nañu lool, waaye mu yombal ñu lépp ci barke yonente bi. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.